Accéléré. Sëñ Sidi Moxtaar moom mënuma ko fay.
Mënoo ko fay.
Déedéet.
Ndax la?
Ndax xam nga lu tax? Sëñ Sidi Moxtaar.
Cheikh Sidi Mokhtar.
Bi nga xamee ni Alaaji Baara moo fi toog, dama dem siyaare ji ko, ne ko man de Mbàkke dama bëggoon nga jox ma lu ma liggéeyal sëñ Tuubaa. Tontu ma, mu ne patt rek. Ma daal di sëñ Amidou daal di ma jox jumaa Daaru Salaam.
Sëñ Amadou Darou Salaam.
Waaw.
Sëñ Hamidou.
Dama naa ko liggéey. Daanaka sax bi liggéey bi sotti, sëñ As Guédé fi toog.
Ok.
Bi loolu pare, bi ma jébbalee liggéey bi ba pare, dem nag fekk sëñ Sidi Maxtaar Touba, mu ne ma: mbaa xam nga ni borom Touba moo boole woon sa maam ak borom Daar Salaam? Ma ne ko wax nañ ma ko. Mu ne ma nag fi mu toll tembe am naa sañ-sañ, kooku doon na xalif, daal di yëkkati jumaa ji Touba.
Jumaay Tuubaa ju mag.
Waaw, bu Touba, ne ma lu la neex def ci. Ba ma dégg ci ku ci wax, ku ci wax boo ci bokkee ma yor la ci sa maam, boo ci bokkul nag xaw ma ci yow dara. Dégg nga fa mu waxee de. Man nag lu ma daan def nag, dama daan tàggu sëñ Muntaxa. Lu ma ne dëkk, defe naa su ma juumul maag sëñ, xëy na sëñ Moustapha Lakaram ñoo àndoon wala yooyu. Ku baax moom it.
Sëñ Moustapha Lakaram.
Waaw.
Ak a baax.
Mu di saadix. Bi ma ñëwee, Kader mi ngi ci woon.
Bëgg lu rafet.
Bi ma jubee sëñ Muntaxa boobu sax, daanaka nit mënta xalaat sax ni sëñ Muntaxa moo may doon ni sëñ Touba. Mais moom selloon na sell boo xam ne man liggéey bi ak ni ma ko gisoon ak fi ko sëñ Saliou tegoon, lu ma daan dugg dama koy wax. Bi ma ñëwee ne ko, parce que liggéey bi dafa xawoon rëy ci man. Ma ne ko ma ñëw ne dama tàmbali rek, Mbàkke ñoo ngi lay ziar de, te doon la xamal it dem bëggoon nga ñaanal ma pour liggéey bii nga xam ni sëñ Sidi Moxtaar daf ma ko dénk. Mu ne ma yemal foofu, xaw ma bande, waaye bii moom dana yegg. Dégg nga wax ji de. Ne ma ndax de bi ngay ñëw yaa ak borom Touba ànd. Ah, sëñ Muntaxa ngi fi di.
Wax dëgg.
Ne ma demal, yow ak sëñ Touba yéen a ànd, xaw ma ban moom, mais bii day yegg. Donc xam nga ñooñu defal nañ ñu loo xam ne, parce que man de bu ma xamee ni ma dégg ñuy wax murit, dañ daan wax ni sëñ bi ci boppam bu wootee liggéey daan na épargner waa Touba, ñeneen ñi am lu ñuy joxe, mais ñi dëkk Touba moom xëy na barkeelu bi sëñ bi daal moo xam lu mu ci jublu woon. Waaye yow bu fekkee ne da nga xam jumaa Touba, ku mos a liggéey, ku ko mos a liggéey te dërëmu kenn nga mën a waat ni dugg ci. Wax ma ko.
Dëgg yàlla.
Amul.
Amul de.
Ñëpp daan bokk.
Waaw, loolu kala ko baaxee mu foo koy fayeti?
Dëgg yàlla.
Ke Sëriñ Tuubaa.
Moom ci boppam li muy def ci jumaa ji moom ak keneen. Man ba léegi keroog lañ ma wax ni ma sax lañu gis sëñ Cheikh Saliou dugg ci jumaa ji, keroog dafa kàbbat bi mun jàkkaarloog barabu sëñ bi.
Allahu akbar.
Man sama bopp jaaxle woon na. Après nag xam nga au fur et à mesure ngay xalaataat waxu sëñ Saliou yi, maanaam lu ma santoon su ma koy jéem a def, mu ne ma toogal rek, bis dina ñëw di nga ma ko liggéeyal te doo ci sonn. Parce que bi ma ko sëñ Sidi Maxtaar di yen boobu àttan naa ko. Xëy na yow bu ma la waxoon tey ñaata milliards laa ci def doo ko gëm. Dërëm kenn dugg ci, lu ma ñaqal sama bopp la. Man maa ànd ak sëñ Abdou Samad mi ngi fi, dem ba li fa gën a baax, xool jumaa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, laajte ñan ñoo defar liggéey lii, ñan ñoo liggéey lustre, ñan ñoo liggéey bunt yi, climatisation yi. Maa ngi moom ñoo daan ànd di ko dox.
Waaw, sëñ Abdou Samad.
Décoration yeeg ñëpp. Te bu ne dama laaj jumaa Médine ku ko liggéey, ñu ne ma telle entreprise la.
Ñu dem ba foofu wax ak ñooñu. Ñoom sax daanaka ñu ci bëri au début dañ foogoon marché la. Mën leen lii du marché. Sama ñàkku bopp la. Yéen nag bu ngeen ko jàppee marché da ngeen di liggéey. Waaye man ki may liggéeyal xam naa ne du nit.
Barke Borom Tuuba.
Dëgg la de.
Loolu nag du caa gën sax dama koy leeral parce que suuf bu ëppantee rek dañ ko jàll.
Dëgg la.
Waaye nag sëñ bi baax la dara. Nga wax ko dara nekku ci.
Nga wax ko. Waaw, mooy yoon, sant la.
Sëñ maanaam ab sant la te
Loolu sant la, sant.
Tudd nga ko sànq Moustapha, da nga am looy kii.
cant gi.
Non, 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 mën na ko.
Waaw, ma ne tudd nga ko sànq muy sëñ Muntaxa, jóge nga Cheikh Sidi Moukhtar seen diggante, ndax sëñ Cheikh Salim laajaguñ la ci, ndax xel comme moom leneen la, waaye sëñ Muntaxa.
Waaw, sëñ Muntaxa xam nga dafa féete woon Jurbel. Ku xam waa kër sëñ Basiiru xam niñ demee Jurbel. Ñun suñu kër gi ñu am Jurbel, borom Tuubaa ci boppam moo ko rëdd jox sama maam. Du loo xam ne fu nu wutal suñu bopp la. Moom tam muy waa Jurbel tombeek man sama baay ci boppam jaareem la juddoo.